Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal ñu xéewal te defal ko mboolem jullit. Mbokki jullit yi, fan yii ñu toll ci weeru décembre bi, dafa am benn message bu ñuy jot ci WhatsApp bi, léegoo leeg sax ñu jot ko ci publication Facebook yi. Message la boo xam ne nag du vocal, waaye it du vidéo, waaye nag ñu ngi ko bind ak texte di ko yónnee doomi aadama yi. Message bi nag lii mooy wax ji, mooy weeru décembre bii ñu toll, muy décembre 2018, dafa am benn phénomène boo xam ne ci sunu dund la bokk. Phénomène bi mooy dafa am juróomi samedi yu ci nekk ak juróomi dimanche ak juróomi altine, maanaam juróomi lundi. Nee nañu weer wi di décembre 2018 am na juróomi samedi, juróomi dimanche, juróomi altine, muy phénomène bu mag ci sunu dund. Mu wax ni nga xam ne nag li muy am bariwul, mu ngi am saa yoo xamee ni 823 ans jàll na, maanaam 823 at yu nekk rek la lu mel nii di am. Ba tax na Chinois yi tuddee ko bag full of money, maanaam saak bu fees dell ak xaalis. Ñu ne nag kon message bi soo ko yónnee mboolem say xarit fii ak 4 fan, da nga am xaalis bu bari lool, waaye nag soo ko sàgganee mën ngaa ñàkk lu bari. Loolu la ñu bind ci message bi. Ma bëggoon ci def tuuti leeral rek ngir samay mbokki jullit, mooy bépp jullit boo xam ni jot na message bu ni mel, balaa mu koy yónneewaat ay yeneen i mbokki jullit, war na ko vérifier bu baax ba xam lii lu wér la wala déet. Te it ab jullit lépp lu mu jot rek, balaa mu koy jox mbokkum jullitam, war naa xam lii lan la wundu ak lu mu koy jariñ ak lu mu koy yokk mbaa lu mu koy wàññi sax. Lu jiitu balaa may wax lu Yàlla wax ci loolu ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, mooy damay weddi message bi ci boppam lu jiitu, ndax dafa wax ni saa yu nekk, saa yu 823 ans jàllee rek, lu mel noonu day am. Waaye nag loolu nekkut lu wér. Su fekkee mën ngaa vérifier, da ngay vérifier calendrier décembre 2012, moom ak 2018 même chose la. Décembre 2007 moom it mook 2018 bi même chose la. Décembre 2001 ak 2018 bi même chose. Décembre 1990, décembre 1984 ak décembre 2018 yépp la même chose. Kon li mu waxoon foofu day jóg, day weddi ko. Kon du saa yoo xamee ni 823 ans jàll na rek mu am. Ba ca topp nag mooy nit ki li muy am suba ak ginnaaw suba, kooku Yàlla rek moo ko xam. Yàlla wax na ci Alquran ni aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahada. Yàlla rek mooy ki xam kumpa, te it kumpaam gi kenn xamu ko ku dul moom, te xamulu ko kenn. Yàlla waxaat ci Alquran ni qul laa amliku li nafsi nafan wala darran illa ma sha Allah walaw kuntu aclamu alxayba lastakthartu min alxayri wa ma massaniya suu in ana illa nadirun wa bashirun li qawmi yuminuun. Yàlla dafa waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waxal sa xeet wi ne leen man day mënaluma xëccal sama bopp benn njariñ mbaa benn loraange, mënuma ko défendre sama bopp, mënumaa indi njariñ ngir man, mënumaa jañ ak lor jële ko sama bopp lu dul la neex Borom bi tabaraka wa taala. Li neex Yàlla rek moo may dal, li ko neexit moo ma dul dal, man mënuma ci dara. Yonent bi Yàlla ni ko ne leen su fekkoon danaa xam kumpa, su ma xamoon li am ëllëg wala ginnaaw ëllëg, kon danaa bari lool aw yiw, danaa bari lool aw yiw, te danaa fexe ba am alal ju bari, te it benn loraange du ma dal. Waaye nag man mii day di Muhammad, ndaw laaju Yàlla yebal ci yéen, ma di leen waar ak di leen fàttali rek ak di bégal ña gëm Yàlla. Lii mooy sama mission, waaye xaw ma li am suba ak ginnaaw suba. Yàlla waxaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko qul laa aqulu lakum indi xazainullah Wala a'lamu alxayba wala aqulu lakum inni malak in attabiu illa ma yuxa ilay. Yàlla ne ko: yow Muhammad, neel sa xeet wi, man dey moomuma magasin Yàlla yi ba lu ma neex jox leen. Magasin asamaan ak suuf moom ma ko dey ba lu ma neex jox leen. Yàllaa ko moomal boppam. Du ma leen wax ni it man mii day xam naa kumpa mukk, xaw ma kumpa, xaw ma li am suba ak ginnaaw suba, xaw ma ko dey man Muhammad. Du ma leen wax ni it man malaaka laa mukk. Man mii day Muhammad, ndaw laaju Yàlla yabal. Lu ma leen wax lu nekk rek, borom bee ma ko wax ngir ma jottali leen ko. Lii rekk la. Lu ma Yàlla waxul duma ko xam. Kon nag mbokkum jullit, bul jot message mukk ni su ma ko yónnee danaa am nangam ak nangam. Déedéet, Yàlla moo xam li war a am suba ak ginnaaw suba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi nee na ko: yow sax xamoo li am suba ak ginnaaw suba, lu dul la ma la xamal man sama bopp. Kon loolu mooy mbir mi. Te it boo xoolee message bi, ay at yu bari lool nit ki fekk na ko ci dundam mu am lu mel nekk li décembre bi am. Kon buñ ne la phénomène la ci sunu dund, dafa nekk loo xam ne ay wax la yu dul dëgg. Ab jullit boo ko jotee waru ko yónneewaat keneen, na gëm ni rek ay wax la yoo xam ne taxawul fenn. Yàlla mooy ki nga xam ne moo xam lépp. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal ko mbooleem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.